Mbokk yi, xarit yi, weeru koor 2020 yegsi na. Seen chaîne YouTube Info Rewmi fas yéene ànd ak yéen ay émission yu dëppook diine ak wàllum wérgu yaram. Dara du leen ump ci koor gi ak i njëriñam, ci ay njàngale ak i waxtaan yu mujj ay ci suñu wàllu diine, rawatina waxtaanee li nga xamante ni mooy jaar-jaaru yonant bi salallaahu alayhi wa sallam. Waaye it duñu fàtte benn yoon waxtaanee li nga xamante ni mooy jaar-jaaru mag yu baax yi nga xamante ni ñoom lañu am fii ci suñu réew. Ramadan 2020 ak équipe Info Rewmi, dara du leen ump ci koor gi ak i njëriñam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tey ñu ñëwoon fii ci Medina Cheikh Ibrahima fekk mu nekk doom ci suñu sëriñ bu mag boobu, Sëriñ Mbaye. Tey boo ñu doon wax kan mooy sëriñ boobu, lan nga ñu wax?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliq wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu an qutbil maktum wa barzaqil maalum sayidi Ahmad ibn Muhammad Atijani. Wa radiyallahu an saaxibil waxti wa barakatil waxti, saaxibil faydati al uzma wa imaamiha sayidi Cheikh Ibrahim Ibnu Alxaaji Abdullahi Ñas. Mbokk yi ñuy seetaan ak yi ñuy déglu yëpp, ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi ndokkeel ñëpp ci weer wu màgg wi muy weeru koor, nga xam ne weer yëpp moo ci gën a màgg gannaaw rabiul awal. Ñu ngi nuyu mbooleem journaliste yi ci réew mi ak yi ñuy déglu ak yi ñuy seetaan ñëpp. Ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, ñu ngi nuyu àddina bi yëpp, ñu ngi nuyu jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tey ñu fas yéene woon waxtaan ci.
Yaa ngi may laaj ci Seex Sëriñ Mbay mooy kan. Seex Sëriñ Mbay mooy Abu Bakar al Musanna Bakari, moom la baayam tuddee maamam Bakari ay sucumbu. Kan mooy baayam? Alaaji Abdullahi al Kabir, mi nga xam ne mbooleem ñim jamono ante woon, moom rekk moo ci dugg ci toolab xare jihaad ngir Yàlla. Moom rekk moo ci matal ponkam yi juróom yépp, dem Makka aji, sañ ci tabax juma, taalif ay téere, jàngal ay doomam yi ay doomam, jàngal ay taalibeem, dugg ci tariqa tijaan, dem Faas, am lijaasal itlaq, jot ismul azam, dellu si baaxe ñim fi nekkatoon, yar ab jiil ba nga xam ne koo ci gis rek dangay foog ne mooy El Hadj Abdoulaye. Kooku moo ko jur. Mu juddu ci diggante maam El Hadj Abdoulaye ak maam Khady Jaw, jigéen ju baax yoo xam ne ku fegu woon la, ku bëggoon lu baax, ku nangoona wax dëgg, ku ñemewoon dëgg, nekk fii ci Médina. Ñu fàttali ko bu baax, muy nit koo xam ne ku dimbale Cheikh Ibrahima la, def ko ni doomam jim jur. Cheikh Sëriñ Mbay juddu ci jamono jooju 1905, jàng alxuraan, mokkal ko bu baax, mën a firi alxuraan bu baax, ànd ak Yàlla def maam Alaaji Abdoulaye boole leen moom ak Cheikh Ibrahim, fekk boobu ñoom ñëpp ñu ngi nekk tu tànk. Baay moo wax ne maam Alaaji mi baayam moo ñu boole woon. Baay wax loolu ci kàdduy baay. Mu Jàng lépp ci Baay. Moom moo Cheikh Sëriñ Bay moo wax ne gannaaw bu maam Alaaji génne àddina, dama ñëw ci Cheikh Ibrahim ne ko mu jàngal ma. Mu ne ma demal ci ñiy jàngale, ñi doon jàngale bi fi maam Alaaji nekkee, ndax maam Alaaji dafa amoon ay daara ci biir këram ñoo xam ne ñoo daan jàngale. Mu ne ko yow laa tànn nga jàngal ma, soo ma jàngalut danaa tànn réer, bu ëllëgee buñ tasee ca kanam Yàlla yow yaa koy lay, waaye man duma ko lay. Mu ne ko kon nag ñëwal ma jàngal la, lu ma ci góobee gar ko, lu ma ci am rek baax na. Cheikh Sëriñ Bay mu ne booba benn xarit dëgg la am, mooy Alaaji Baabu Jaañ. Bu ko sëriñ bi jàngalee ba pare, moom mooy dem ci Alaaji Baabu Jaañ mu toppal ko li nga xam ne moom la ko sëriñ bi doon jàngal. Baay mu ne lépp lu mu jàng rek moo ko jàngal. Baay wax loolu. Bi nga xamee ne fayda bi feeñ na, mooy ki njëkk a wax naam, ne Baay wax nga dëgg. Mooy njëkk a jool jël loxoom bi teg ko ci loxo Baay. Mu nekk di koo xam ne moo njëkk a am fatxu, ndax moom moo wax ne man la sëriñ bi njëkk a laaj lii lan la. Mooy bikrul fayda, mooy ki nga xam ne moom la Baay wax ne mooy magi taalibe yi, moo ne ci boppu taalibe yi. Baay bind ko leetar ne ko naay bi wa kulli wa jus i. Bindaat ko beneen leetar ne ko may naa la tafsiral Quran, may naa la nga dem ziyaare ji Seex Ahmad Tijaani ànd ak ndigal. Baay ubbil ko alquran, mu ubbi alquran, tafsiral Quran. Baay ubbil ko ko 1956, mu ubbi alquran tafsiral mag ña nga xam ne ñoom la àndatoon. Ba firi mi jeex, Baay ñëw tëj ko ñu meteel. Beneen yoon Baay ñëw ubbil ko alquran, firi alquran mi tukki. Ba Baay ñëwee di ko tëj, mu ne bët bu set danaa téye sama jukki bi ba dégg nga ne ma bismillah, ma door a commencé. Ba nga xamee ne taalibe Baay nekk nañ ñeseen te benn néeg xat ci ñoom, benn kër xat ci ñoom, moo wax Baay ne ko dañoo war a ñaan place boo xam ne fa la ñuy dem di def suñ askar yi, ndax fii dafa xat. Moom moo ñëw ànd ak góor gu ñuy wax Alsambo ak moo Caam Suley, ñu dem seet ki nga xam ne moo nekkaloon seeni Mbooj, moo nekkoon fii ci Coofak, mooy yaay bàyyi Nene Mbooj, mooy bàyyi Mamour Mbooj ak Sagoño Mbooj. Ñu wax ak moom ci place bi, ñu ne ko booba Gedel moo fi daan jaar di fi taaj, bu daan dem ko woon fi la daan noppaloo. Ñu ne ko fii suuf lañ fi daan def, dafa lëndëm. Mu ne leen, ñu ne ko bëgg nañ mu may leen place bi. Baay Sëriñ Bay ne fii soon gi nekk, tànnal naa ko sëriñ bi muy këram. Bañ xëyee ñu tàggee taalibe maam Alaaji Abdullahi bu nekk Pësi Ndender Leng. Baay di jóg pour seet si place bi, ne ana ñaxandoon ak Bëkkëri. Mu ne Mot Caam Suley ne ko maa man la ak Alsambu. Mu ne leen nañ dem. Ñu ñëw, mu ne ko Bëkkëri dey moo la tànnal soon gi muy sa kër. Mu ne ko kon tànnal naa ko neew gi muy këram. Moo tax ñaari kër yi Kër baay gi Baay Mbay moo ko tànn, kër Baay Mbay gi bàyyee ko tànn. Ndax mu ne su ëllëgee buñ ñëwee dana ànd ak ay magam ñëw fi, te bëgguma mu sori ma. Te kon magam yi dana toog xaar ba magam yi tànn kër ba pare mu door a tànn kër. Moo tax ba baay moo tànn kër Baay Mbay gi. Bi nga xamee ne taalibe baay ñi ngi nekk ñoom ñëpp nekk ci ron baay, nekk benn waar ci Koosi ci caalang, baay di leen topp ak parasol. Mu ne ko sëriñ bi paase nga lii, paase nga ni sëriñ daara yi di mel, yow paase nga topp waar benn waar. Mu bam ñëwee la ne ko bind leetar wàkk bajaan ne ko maa ngi ebal ba këri foofu pour mu yaatal diine ji foofu ci li wër foofu. Laamaram la ko njëkk a yónni, mu sanc laamaram, samp fa daaraam ji, jàngal mag ña fa xam ne ñoo nekkoon ak moom. Mboolem doomi daam, doomi wàkk bajaan yi, ni ki ñi ca ña ca mag, Daam Bajaan ak Ousmane Badiane ak seeni rakk yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ron seen baay, ñëpp Seex Sëriñ Bay moo leen jàngal. Seex Sëriñ Bay samp daaraay Alxuraan jox ko Daam Badiane. Bi doomam yu njëkk yi màggee jota dal jàng, mu dalal leen jàng foofu ci Daam Badiane, muy Alaaji Mamat ak Alaaji Baraam. Ba mu fa jógee ko mu toxu kër Maama Kumba, ma nga dëkk bale ca boori ñombaato, fa la toxu samp fa daara, gas fa teen, tabax fa jàkka, nekk fa ak mag ñi di leen jàngal, ñuy liggéey di liggéeyal baay. Fuñ mës a nekk nag, lañ fa njëkk a def mooy ubbi fa tool baay. Laa maram fii mi ngi fi defoon tool baay boo xam ne tool bi mbooleem taalibe baay yi nekk ci diggante kër Soose ak Mboween ak Njaageen ak dëkk yooyu yëpp, tool boobu lañ daan ñëw di liggéeyal baay foofu, ndax moo gën a jege Koosi. Ba mu demee kër Maama Kumba, moom itam mu toj foofa def fa tool baay. Bari na ci doomam yi ñoo xam ne fa lañ juddoo. Cheikh Abdou Salaam foofu la juddoo, Alaaji Mamat ak Alaaji Baraam laa maram lañ juddoo. Ba nga xamee ne toog na fa ba foofu xat, la dem kër Maba sañ ci Sëriñ Bay, Madinatul Jadida la ko tuddee. Ba mu demee ñaan Yàlla ci ndigalal baay, taalibe yi gor foofu, mu gor fa loo xam ne ëpp na 1 million 1 kilomètre carré, gor ko, gas fa teen, tabax fa jàkka, samp fa këram gi, def ko ay tool yoo xam ne pour Cheikh Ibrahim la. Bañ ko defee ba nga xam ne dem nañ ba sanc boobu, Baay digal ko mu ñëw Kër Madiabel 1945, mu jógee fa ñëw Kër Madiabel ba 1959, mu jël sëñ daara alaaj ñaan yóbbu ko ca sanc booba ca Kër Maba, sampa sancaat ko beneen yoon, jox ko ay doomam. Man mi ci laa bokkoon, dégg nga, pour dimbale ko pour daara ji mën a taxaw. Sëñ daara alaaj ñaan moo fa nekk ba léegi, ba bis tey bi doomam yi ak sëtam yi ñoo fa nekk. Mañaan Daado mooy bàyyi sëñ daara alaaj ñaan. Dafa dénkoon Seex Sëriñ Bay ne ko sama gannaaw dénk naa la mboolem sama njaboot gi. Mu dem sancaat kër ma ñaan daado pour dekkali ko, waaye sancu foon, daf faraan dem di fa naweti, di ñëwaat, di ñëw Kër Madiabel. Loolu yëpp nag pour yaatal mbiram Cheikh Ibrahim, ndax lépp loo xam ne.
Cheikh Ibrahim moo ci imaam rek, moom mooy maamam bu njëkk bi. Lépp loo xam ne Cheikh Ibrahim moo ci doon benn, moom mooy ñaareel bi. Moom moo xaritoon ak Seydi Aliou, di ko bind leetar. Booba Seydi Aliou mi ngi kër Baye Khalifa, maa ngi amee benn xasida booba, lépp lu Baye wax rek daf koy woy wala mu bind ko yónnee ko Seydi Aliou ak Cheikh Baye Amadou Thiam. Ndax ci loolu lañ la xaritoog moom. Seydi Aliou moo wax ne bés bi mu njëkk a dem jógee Joosong ñëw ci daaraay maam Alaaji Abdoulaye, ndax baayam ànd naag moom ñëw fa ci jamono maam Alaaji Abdoulaye. Waaye nag bés bi nga xamee ne ci la maam Alaaji Abdoulaye génn àddina, ci lañ ko indi Kawlax. Ba mu ñëwee mu ne moo Seex Sëriñ Bay ñoo bokk néeg. Kon looloo taxoon Seex Sëriñ Bay di wattu àndam bi ak moom ci côté bu nekk. Keroog ba mu génnee àddina, Seydi Aliou moo wax ne mooy sama sëriñ, ndax moo ma njëkk ci sëriñ bi. Sëriñ bi moo wax loolu, Seydi Aliou moo ko wax. Ñaareel bi moo wax ne Seydi Aliou ne amoon na place ci sama xol bi, place boo xam ne kenn dootu ci àggati. Kon bi nga xamee ne Yàlla def na fayda bi tàkk, Cheikh Sëriñ Bay moo bind, bu bindee benn bayti, sëñ Ousmane Ndiaye bind benn bayti, ba ci mujj ga bàyyi mottali xasida boobu. Ku mu njëkk a xam Yàlla, mu ne bàyyi ne moom, mu ne sëñ Ousmane Ndiaye ne Cheikh Sëriñ Bay moo njëkk xam Yàlla. Cheikh Sëriñ Bay ne sëñ Ousmane Ndiaye moo ci topp, sëñ Ibra Fall topp ci, demet ba ñëpp ba nga xam ne ñi njëkk a xam Yàlla ci at mu njëkk mi yëpp bind nañ leen. Cheikh Sëriñ Bay mooy ki nga xam ne moom la Baye yónnee woon mu dem Burkina Faso pour yóbbu boobu Opa Walta lañ ko daan, Oto Walta moom la yónni woon. Baye kanu la xemoon, waaye Gusoow, Sokoto, dëkk yooyu yëpp Cheikh Sëriñ Bay la fa Baye yónni woon. Mosu mos sa jëf-jëf ju ñaaw. Mbëggeelam ñëw na ci sama xol njëkk ba may xamat ne mbëggeel. Mu jël place bi ko neex ci xol bi, moo tax kenn mënta xam lim xam. Baye wax loolu ne ko la sara fihi sirru Abubakar, li Abubakar amoon ci yonent bi, Seex Sëriñ Bay mu ne Baye mu ne am na ko ci moom. Kon Seex Sëriñ Bay moo wax ne Baye du ne koo bëgg ñu bëgg ko, waaye ku la bëgg ñu bëgg ko. Ndax Baye mën naa bëgg ñëpp, mën naa bëgg ki koy lor sax, waaye taalibe yi ñoom ñu mat ñi, ñoom ku bëgg Baye rek ñu bëgg la. Siyaare dugub moom moo ko sos, ndax dafa ñëw fii fekk waa kër Baye kenn ci jigéen yi dem di jëndi dugub. Mu ne ko da ngeen amul dugub? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ah lu tax? Mu ne ko amuñ dugub, liñ jot liñ bayoon jeex na. Mu ne Baay Bay ne ku am junney taalibe ñuy bay waroo jënd dugub. Ba mu demee këram mu jël ziyaare bi njëkk en ko mbay xawa caam bu kër ma jëbel, bind leetar ne ko dama fas yéena ziyaare la, ziyaare dug maxsulaat, ziyaare bi nga xam ne lépp luñ bayati ñu andil la ci, comme ni sahaaba yi daan def yonent bi. Bàyyi jàllar bi kayit gi tontu ko ne ko ab mbay xawa andi na sa ziyaare bi, yal na ko Yàlla nangu. Ziyaare boobu mooy ziyaare dugub bi njëkk, ba léegi mi ngi continuer. Siyaare xaalis ma Abdou Ñang, bàyyi ma Abdou Ñang moo ko sos, ndax dañ daan siyaare Maam Alaaji ba nga xamee ni ñoom jógee nañ fa toxu si Medina. Léegi bàyyi ma Abdou Ñang ne ñun gannaaw dañ daan siyaare Alaaji Abdoulaye te sëriñ bi mooy suñ sëriñ, léegi dama doon ñaan yéen magi taalibe yi yëpp ñu dajee ca rat ga, mooy booy dugg Kawlax bala ngaa agsi ci booy génn forêt Koutal boobu am na rat gu fa nekkoon, fa lañ daan dajee, ñi jógee Saalum ñëpp dajee fa. Buñ dajee di sikar di sikar ba ak si Medina ziyaare xaalis bi moo ci loolu la commencé. Cheikh Serigne Mbaye moo daan jàpp ziyaare, moom mos a jàpp ziyaare, moo daan wax ne Sëriñ Aliou heure bi jot na, bindal leetar. Mu bind leetar jox ko Baye Ibra Fall, Baye Ibra Fall wër di tasaare. Loolu la dëkk bi demee woon, noonu la réew, noonu la yëpp demee woon.
Tey bu ñu wax Serigne Mbaye Niang ci dayob xam-xamam tey, xam ne jàng na ginnaaw bu mu jàngee tey, dayob xam-xamam jamono bi muy nekk Cheikh Ibrahima nu mu demee?
Xam nga wax naa la ne la Baye moo ko jàngal, te Baye moo wax ne lépp lum xam maa ko jàngal. Baye moo wax ne Cheikh Serigne Mbaye xam na lépp, Baye ko wax ndax moo xam dayoo. Laaj nañ Baye Omar Fatou Diallo ne ko doomi Alaaji Abdoulaye kan moo ci ëpp xam-xam? Mu ne Cheikh Serigne Mbaye laay wax, ndax dafa juddu fekk ay magam niki Cheikh Ibrahim ak Alaaji Moussa bu ak Khalifa ñuy borom xam-xam, mu jóg pour jot leen, def leen nawle pour jot leen. Looloo tax mu bokk ci borom xam-xam yi.
Moom comme day dëkk bi fii nii tey, moom da bàyyi la ko fi bàyyi woon mu nekk fi Serigne Aliou Cissé, wala moom dafa jël am fu mu ko yóbbu foo xam ne foofu la basé woon carrément?
Wax naa la ne la dëkk bi mosu fee toog, ndax 1930 ci lañ sañ ci dëkk bi, 35 ci la dem, ci la ko bàyyi yóbbu Laamaram. Moom moo waxoon bàyyi ne ko tasaareel sa taalibe yi, dégg nga. Bàyyi ne ko bàyyil sëriñ Aliou fii, ñun ku ñëw jaar ci moom, bu la mënee gis-gis la, bu la mënta gis mu bàyyi la yóbbanteem, dégg nga. Bàyyi moomu jël Sëriñ Bay, Cheikh Sëriñ Bay yóbbu ko Laamaram, Sëriñ Ousmane Ndiaye mu yóbbu ko Kër Makanji, Cheikh Omar Touré mu yóbbu ko Ndofane, Cheikh Ibra Fall mu yóbbu ko Kébé Mbudaay, moo dend ak kooseeg yooyu yëpp. Kon mu ne ko bàyyi fi Seydi Aliou mu nekk fi, nekk xalqatul wasli baynana wa baynakum, ñu nekk suñ diggante sa diggante yow suñ. Moo tax ba Seydi Aliou nekk fii ci dëkk bi, nekk di naayib di sëriñi waa Mirina. Bàyyi loolu la daan wax, Seydi Aliou mooy sëriñi waa Mirina. Bu ñëw li ja sa baleen baay bindal, daf na leen am ngeen ci yéen, yéen ñii am ngeen loo xam ne bariwul ñu ko am. Yéen rek yéenay sëriñ. Ku bëgg a am dara ci man na jaar ci kenn ci yéen. Bind leen leetar boobu ba pare, boole leen benn lijaasa ne leen ku am ci lenn ci samay mbóot loo xam ne keneen ki xamul ko, digal naa ñeneen ñi ñu jël ko ci moom, digal naa ko moom itam mu jox leen ko. Na ngeen nekk benn ba nga xam ne ëllëg bu ñu waxee kenn ci yéen mu dugg aljana, du fee gisul mbokkam yi du mu dugg. Man day man Cheikh Ibrahim, man Ibrahim, buñ ma waxoon ma dugg aljana te gisuma kenn ci yéen, du ma dugg, danaa taxaw ba gis leen yéen ñëpp ngeen ma door a dugg aljana. Nekk leen seen diggante loolu, nekk leen ci am man lu koonu yadan wahidatan hatta law qiila li ahadikum an yadxula aljannata doona xayrihi laa yadxuluha, ana law qiila lii an adxula aljannata doonakum laa adxuluha. Kunu hakaza fi ma baynakum wa kunu fi ma bayni wa baynakum hakaza. Loolu la waxoon. Seydi Aliou moo bind risalatu durru nazim fi jawhar nazim fi majlisina ma Cheikh Ibrahim. Kon ñoom juróom ñooñu ñoom ñooy taalibe Cheikh Ibrahim direct. Ñi ci des taalibe yi ñooñu lañ. Baye moo wax loolu. Loolu mooy dund bi.
Mujj ak Seex Sëriñ Bay daf daan wax ne sama nopp bi du dégg mukk ne Cheikh Ibrahim génn na àddina, mooy ne ñaan na Yàlla njëkk a dem Cheikh Ibrahim. Daf daan wax ne itam ñun ñëpp dañoo war a wut luy noppal Cheikh Ibrahim, waaye kenn waru koo sonal. Moo tax Baay wax ne keroog ba mu génnee àddina, Baay taxawu ko, digal sëñ Abdou Aziz mu jullee ko ba pare, mu ne ni ngeen ko xamee ci magam noonu la meloon ci ndawam, musta jaar ci ndaw. Nekk di général Senghor moo ko bind leetar bàyyi di ko jaale ne ko général diine ji la ñàkk. Nekk di bàyyi bind ko ne allah rahimal ilahu axi wa hibbi ababakarin fataya, sama waxambaane wi wara asasa abi mooy sama bopp taalibe yi. Tawafaahul ilahu bar xarman, muy nit ku mat, azizan di ku tedd, siinatan di taar, fi kulli rak bi ci mboolem mbooloo yi rek. Mu ne Baay waxaat ko ne ko lahu qudamun rasuxun fil mahali wa huwa haqqan min al mawla bi qurbi. Taxawaay bu dëggu la xam ci kowe, ci ca kowe, te Baay rek moo xam ki kowe. Te Baay buy wax kowe waxut affaire àddina, ci Yàlla la wax. Ba am na feneen fu mu ko waxee ne booy seet ku xam Yàlla dëgg-dëgg, seet ko ci Seex Sëriñ Bay. Lahu qadamun rasuqun fil maali wa huwa haqqan min al mawla bi qurbi, jawaadun munfiqun wa samsun junna is wafaahu mawtun hamidan zinatan saliman min kulli aybi. Mu ne amul benn ayib, dégg nga. Ba pare ne wa saxaluhu ayatun amama qawmin axaasiqatin alayhi ridaaw rabbi wa yabkihi jawaamie wa zawaya wa yabkihi maarif maamila ahli hubbi wa tabki samsamun wal baytu zinwi miraran hajjahu min duni ujbi. Aj na juróom-ñaari yoon te mu ne duhut bàyyi, mu ne aj na yu wari waaye duhut lu muy fuugarewoo. Def na lu baax lu nekk waaye duhut lu muy fuugarewoo, ndax moom benn melo rek la amoon, benn mbëggee rek la amoon, mooy ñu ñaanal ko mu nekk taalibe Cheikh Ibrahim. Ndax moo wax fii ci ziyaare bu mujj ne ñaanal leen ma ma nekk taalibe, ñaanal leen ma ma nekk taalibe. Wax na ko taalibe yi, te booba Cheikh Ibrahima ngi toog, te Cheikh Ibrahima loo ñaar wax ci kanamam ba mu dugg ci noppam bi rek Yàlla may na la. Kon kooku mooy Cheikh Serigne Mbaye ci dundam. Taalif na ay téere, moo taalif Nafahatul Qudsiya fii Hikamil Ilahiya, mooy lan daf koo def comme hikam Ibn Hataiya. Taalif na ab daaliya boo xam ne daaliya bi mu ko jàngee bu bi nga xam ne Naylul Amaani ba mu ko jàngee daf ne danaa def bu mel nii ci Cheikh Ibrahim. Taalif daaliya, bind na ci ay woy yu bari, ànd naag Baay aji bind woy ànd bi. Mu ne Yàlla ku Yàlla dimbale ba mu ànd ak aji mati waxtu wi ziyaare yonent bi, dem wër kaaba gi, kooku Yàlla deseeltuloo dara. Léppam daal mooy bëgg Cheikh Ibrahim. Képp koo xam ne nag kum mën a do xàgg nga xàgg ci Cheikh Ibrahim, Sëriñ Bay, Cheikh Sëriñ Bay ci la bokk. Yàlla nag moo ko tànnal place bi, ndax mooy li Baay indi. Baay moo xam lan la, waaye moo ci njëkk a naan gannaaw Baay. Kon kooku mooy Cheikh Sëriñ Bay. Baay nag moo lay wax kan mooy Cheikh Sëriñ Bay, mooy wax ne place ba Aboubacar amoon moom am na ko, waaw.
Mbokk yi, xarit yi, weeru koor 2020 yegsi na. Seen chaîne YouTube Infos Rewmi fas yéene ànd ak yéen ay émission yu dëppook diine ak wàllum wérgu yaram. Dara du leen ump ci koor gi ak i njëriñam. Ci ay njàngale ak i waxtaan yu mujj ay ci suñu wàllu diine, rawatina waxtaanee li nga xamante ni mooy jaar-jaaru yonant bi salallaahu alayhi wa sallam. Waaye it duñu fàtte benn yoon waxtaanee li nga xamante ni mooy jaar-jaaru mag yu baax yi nga xamante ni ñoom lañu am fii ci suñu réew. Ramadan 2020 ak équipe Infos Rewmi, dara du leen ump ci koor gi ak i njëriñam.